Mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi, kuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu moo jot ca Medina Cheikh. Bisimila ci xibaar yi. 30 nit ñu manqué benn ñoo daal di faatu diggante démb ak tey ci feebaru nag mbas mi, muy lim bu jéggi dayo bu Sénégal musul rek enregistré. Lu war a toll ci 498 ci ay nit daal di wàllante feebar bi. Dinañ ci jukki ci leeral ci biir xibaar yi, ànd ceeg tënk geek Adja Ndeye Marème Ndiaye. Waaye itam dina dooni ponk ci wax sa xalaat ak lim bu takk ñu cay daal di nag faatu ak lan moo cay pexe ci feebaru mbas moomule. Ci boobu jamono, liggéeykat yi yëngu ci wàllu santé te liggéey te yëngu ci gox-goxaat yi ca centre santé bu Gaspard Camara daal nañu amal ab toogaanu ñaxtu ngir ñu daal leen nag fay lu aju nag ci seen prime Covid 19. Jàpp nañ ne lu war a toll ci 300 ci agent daanaka jotuñu ca dara dërëm. Dinañ ci daal di ànd ak ñoom ci boobule toogaanu ñaxtu bu ñu daal di amal. Littoral bi ak caxat caxati ga ca daal di nag aju ak collectif boobu daal di sampu di aar sunu littoral, moom mi dugal ab recours ca Cour suprême. Bu ko defee ñu daal di nag neenal dogal lu décret bi nga xam ne dañoo bëgg rek déclassifier bande filao ba fare ca Géejawaay. Superficie ba daal di nag yaatu lool, ndax 158 hectare lañ ko daal di xayma. Dinañ ci teewlu waa collectif bi ci biir xibaar yi lay doon. Wàllu bindu bi ci nag liste électorale bi ak coow la aju ci wàllu nag primo votant yi, li ñuy sàkku nag wàllu pièce d'identité ngir ñu mën rek daal di bindu. Loolu kuréel googu de LD Debout daal nañ ko rek ñaawlu, jàpp ne nag volonté la ci nguur gi, bu ko defee mu mën aaye ndaw ñi ñu daal di nag bindu liste électorale yooyu. Bindu gi ca Grand Dakar, gis nañu ne nag am na rush bu baax foofee itam, ay 50 jàpp 100 ci bés bu Yàlla sax ñu daal di nag bindu. Primo votant yi ñu ci bëri daal nañu rek bindu ba tax ñu daal di koy rafetlu. Mooy doon sax ponk ñaareelu ponk wax sa xalaat bi, wàllu nag bindu boobu ci liste électorale gi, ubbite gi, rëq-rëqee ci daal di am. Waaye itam coow la ñuy daal di nag tuumaal nguur gi jëme ci primo votant yi ñu lànk ñu daal di nag bindu yooyu yëpp. Ci kanam dinañ ci daal di ubbi antenne bi. Tàggat yaram dinañ ko ci daal di nag toftal. Kii di Mohamed Djibril Wade, président fondateur bu NGB, moo daal di wuutu Saër Seck ci boppu Ligue sénégalaise bu football. Xew-xew gi amal nañ ko tey jii, dinañ ci daal di nag àddu, dinañ ci toftal yeneen xibaar laata ñu ubbi antenne bi. Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi nag, lim gi daal di faatu ci feebaru mbas mi diggante démb ak tey bari na lool, ndax 31 moo ci daal di nag manqué, mooy record bi nga xam ne Sénégal musu ko daal di nag am. Xayma boobu ñu def diggante démb ak tey ci ministère bi ñu denk wàllu santé ak action sociale, daal di gis ne nag ñi ko wàllante ñu bees war na toll ci 498 ci ay nit, gannaaw test 3079 yu ñu def. Yëf yi nag ne ñu transmission communautaire bi moo ci daal di nag ëpp, ndax 400 yëpp ak 27 yeeg transmission communautaire la. Ndakaaru daal di ci am lim gu bari, ndax 216 la daal di amee, Touba 40, Ziguinchor 30, 21 la Saint-Louis daal di nag am, Sokone 19. Yëf yi nag di law ci région yu bari yu ci mim réew. Jamono ji nag ñi nekk traitement daal di amee feebaru mbas mi wàññi nañ leen ci 14 000 yu tegal 286. Cas grave yi itam daal di dem ba 63. Situation boobu ñu daal di kii nemmeeku ci mim réew ak fan la jëm, tënk geek Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Li mu ñu ñàkk seen bakken ci mbas bi di Covid 19 ma ngay wéy di yokku. Tey ji ministère de la Santé daal di ne xamle ne am na ci lu tolloog 29 nit yoo xam ne mbas bi daf leen yóbbu, muy guléet ñuy nemmeeku lim bu tollu noonu. Te bu ñu jëlee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken yépp, ñu ngi toll ci 1000 bu tegal 423. La ca ëpp nag, ba variant delta bi duggee fii ci mim réew la ñu ko tàmbale di nemmeeku. Loolu kon di wone ne variant bii di variant delta, na mu gaawee wàllante moom mooy tax nag ba fu mu nekk nii li mu ñuy am feebar bi dañoo bëri, wante it ñi nekk ci Sowétas ñoom it dañoo yokku. Ñu déglu ci docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, moom mooy directeur de la prévention.
Li ñu xam rek mooy que delta bi bi mu ñëwee, neewoon nañ ko cas yi dinañ yokk, fekk te cas yi bu ñu yokkoo rek, cas grave yi ak cas sévère yi dinañ yokk, te ñooñu suñu yokkoo rek, malheureusement décès yi, mooy maanaam ñiy génn àdduna, lu ëpp ci ñooñu lay jógee. Kon nag mun nañu wax ne que delta bi, mun nañu wax ne que ci la bokk. Ci la bokk. Munuñu wax ne nag moom kese moo ko waral, parce que nit ñi mun na génn àdduna fekk du delta bi kese.
Fekk beneen coronavirus rek la am mu décédé. Loolu da amoon, nit ñi dañ doon décédé, dañ doon génn àdduna, fekk du delta bi, mais delta bi kese du moom moo tax, mais mu ngi ci nag.
Variant delta bi kon fu mu nekk nii ma ngay lëmbee fii ci mim réew, ndaxte ba mu duggee ci réew mi ba léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy am mbas bi dañoo yokku, rax ci dolli na muy wàllante dafa gaaw, te loolu it day tax ba ñu nemmeeku ne bëri na ay cas grave. Ci wàllu cas grave yooyu sax ñu gis ne ci benn ci ay bés dafay faf di yokku. Tey ji ministère de la santé daal dinay xamle ne 63 nit ña nga ca Sowétas. Li ni mel tamit gisuñu ko woon ci première ak deuxième vague bi. Loolu kon soxoraayu variant delta bi moom moo ko indi.
Moo ko daal di indi ci ponk wax sa xalaat bi dina ci daal di nag bokk lu war a ëpp 1400 ci ñi daal di faatu ci feebaru mbas mi. Agent santé yi nga xam ne itam feebar bi daal na leen rek dal ak ñeneen ñu ci daal di nag faatu. Secteur bi jamono ji dafa daal di nag débordé. Ñu gis ne nag équipe bi yore wàllu nag prise en charge bi mu ngi tàmbale sonn lool. Secrétaire général bu SAMES di wax ne situation bi garaaw na jamono ji ñu daal di nag nekk, te am na ay jeexital yu bon ci wàllu malade yi. Docteur Yeri Camara di wax ñu gën doole rek dispositif yi, maanaam matuwaay ak jumtuwaay yi ñuy daal di nag jël ngir daal di nag taxaw personnel, protéger personnel de santé bi. Docteur Yeri Camara, ñu déglu ko Babacar Samb.
Situation bu metti la, parce que situation bi dara gënul metti ngay gis ay malades yoo xam ne war ngeen leen mën a faj, seen faj peut-être disponible na li ñu leen di fajee, mais mënoo ko parce que place, il faut place nit génn fa nga soog ko mën fa teg keneen. Ça veut dire que il faut que nit gaañu nga war a mën a jël place boobu jox ko keneen, wala nit ki wér nga jël place bi jox ko keneen. Te ñiy faj dara gënul naqar yi nga gis kenn koo xam ne war nga ko faj te mënoo ko faj te mënoo ci dara yow. Donc situation bu difficile la, te loolu bu amee maladie bi gën a bari, agent de santé yi dañuy gën a infecté wu. Te fi ñu toll nii koo waxtaanal, agent de santé boo waxtaanal wax mbiru corona, dalay wax ne man infecté wu naa, keroog laa tane wala maa ngi toujours sous traitement. Donc loolu commencé nañ même gis agent de santé yi ñàkk seen bakkan. Loolu nag day tax ñu interpeller état bi ne ko ñu yokk moyen de protection yi. Mais nag li ñu seetlu tamit moom mooy, wax dëgg yàlla, gis nañ agent yi, wax naa ko léegi, ñu ngi gën a infecté wu. Te en dehors de cela gis nañ agent yoo xam ne dañuy dem ba nga xam ne dañuy ñàkk seen bakkan. Moo tax état bi war na taxaw ci wetu agent, surtout agent yooyu nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, taxaw seen wetu famille bi. Waaw, wane ne ñooñu comme langage martial bi ñu doon utiliser, dañoo nekkoon ci guerre, dañoo daanu ci teeru xare. War nañ leen toppatoo, war nañ toppatoo seen ay doom yoo xam ne ay futurs de la nation lañ. Loolu moom ñu ngi koy xaar ci nguur bi. Te tamit déggaguñu nag ñoom ñu naqarlu, déggaguñu vraiment, gisaguñu sax tuitu président ci mbirum ñàkk bakken boobu yi nga xam ne constaté nañ ko ci suñu agent de santé yi. Donc loolu nag ñu ngi xalaat, ñu ngi koy xaar, ñu ngi xaar mu taxaw ci wetu agent de santé yooyu yëpp nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, indil leen assistance seen famille bi nga xam ne yëpp ñu ngi koy xaar.
Ñu daal di nag wax ci liggéeykatu municipaux yëngu ci wàllu santé ca centre santé bu Gaspard Camara. Ñoom toogaanu ñaxtu la ñu amal tey jii ci suba ngir daal di sàkku ñu fay leen lépp luy ndàmpaay di prime yi ñu leen amal ci wàllu nag Covid 19 bi, ndax boobu ba léegi jotuñu dara. Ñoom nag nee ñu war nañu toll ci 100 ak 300 sax ci ay agent yi nga xam ne ñoom jotuñu dara foofa ca Gaspard Camara, ba tax ñu ciy interpellé njiitu réew mi. Délégué syndical ba di Abdoulaye Malick Guèye moo yore seeni kàddu gannaaw seen toogaanu ñaxtu. Ñu déglu ko ak Abdoulaye Diop.
Suñu taxawaay tey fii, naqar la ñu am, parce que dañu nekk corporation bi ñuy wax santé, ñuy toppatoo wérgu yaramu askan wi. Mais dañu seetlu ne ministère bi nga xam ne moom moo ñu ëmb ñun, daf ñu respecté wul dara, daf ñu farataalul dara. Suñu mayee prime, te président de la République moo mayee prime pour liggéeykat yi nga xam ne ñooy liggéey ci santé bi, mu may leen prime. Bu ñu mayee prime, prime googu dañ ñu ko war a jox intégralement. Mais dañoo seetlu dafa njëkk a joxe une première partie, mu mel ni ay ñamal la wala ay sarax la. Alors ñenn ñi jot, ñenn ñi jotuñ dara. Ñu toogati, ñu gësam, mu génnee benn partie joxe. Ba tey am na ñoo xam ne ñi Ñi jotoon benn partie jot, joxuñu seen deuxième partie. Am na ñoo xam ne ñoom jotuñu dara. Ci ñun am na ñoo xam ne wuy ji nañ seen borom, yal na leen Yàlla yërëm te yéexee ñu dara jëlam ça va. Am na ñoo xam ne ñi ngi infecté, feebar nañu, ñu ngi toog seen i kër. Soldat nag buy dem front, da nga koy mettre dans de très bonnes conditions. Ñun loolu la ñuy laaj, parce que ñun c'est un sacerdoce. Dañoo choisir santé, bëgg liggéey pour askan wi, mais bëgg nañu aussi bu ñuy liggéey ñu mettre ñu dans de bonnes conditions de travail. Ñun nag ñu ngi lancer un appel solennel au président de la République Sénégal. Comme moom moo njabootee ñëpp, ñun ñu nekk paramédicaux yi, moom lan la leen di defal? Parce que bu joxee médecins yi, ñu jox leen prime de responsabilité médicale, prime de représentation médicale 450 000, dolli ci seen salaire u 900 000 ak 800 000, mu rek 1 million et quelque, pendant que travailleurs yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci centre de santé, poste de santé yi, di fa liggéey nuit et jour, di fa fanaan, di bàyyi seen njaboot fële, ñoom ñi ngi exposé devant les maladies te ñoom amuñ dara. Ñu ngi laaj président de la République mu jàppale paramédicaux yi dëggantaan pour au moins ñu am luñ toogee. Voilà. Et que le ministre de la Santé mi nga xam ne moom c'est un maire, c'est un produit même des collectivités locales, des collectivités territoriales, moom moo waroon gën a sensible ci mbir mi, mais moom dafa mel ni daf ñu beddi.
Ah, ci la ñuy daal di nag tàbbi. Fàtte na nag lépp lu aju ci wàllu Covid bi bokk na ci nag ci wax sa xalaat bi. Liggéeykat yi yëngu ci wàllu santé yooyu ñoo doon daal di itam yëkkati seen i kàddu organe sikk mu ngir daal di ñaawlu seen ñàkk fay lu war a toll ci 300 ci ay agent seen i ndàmpaay Covid 19 bi. Beneen collectif bu daal di taxaw, Aar Sunu Littoral, la ñu bëgg mooy aar littoral googule. Loolu waral ñu daal di nag indi boobule dàkkantal. Ñoom recours la ñu fas yéene rek def, bu ko defee ñu daal di dindi décret bi nga xam ne moo jël bande filao ba ca Géejawaay, daal di koy nag déclassifié. Ab superficie di yaatuwaay bu toll ci 159 ci ay hectares, barab boobu yëpp daf ko daal di nag jël, ba tax ñu jàpp ne mën na am ay jeexital ci environnement ba. Talla Gueye bokk ci collectif sunu Aar Suñu Littoral, ñu déglu ko Khady Sène.
Waaw, li ko waral mooy dafa dugg suñu xeex bi ñuy xeex pour décret boobu président de la République jël pour ñu bande bi ñu dagg garab yi, def ko ay kër ak ay infrastructure. Ñu fexe ba loolu du am. Loolu nag ñu koy def, ñu ànd ceeg waa Guédiawaye yëpp, dañ créé benn association bu ñuy wax Aar Suñu Littoral, n'est-ce pas, boo xam ne def na ay action yu bëri. Ci biir action yooyu, tey ñu ngi toll ci déposer recours fii ci Cour suprême. Donc organisation yi bëri na, bëri na yu ci nekk. Waaw, nous sommes avec le Forum civil par exemple, nous sommes avec Vision Guédiawaye ak yeneen organisation yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñoom pour xeex xeex boobu daal. Pour ñu buñ daggee forêt bi, li ñu ciy ragal moom bëri na. Benn ci li ñu ciy ragal mooy li ñuy wax avancée de la mer, mooy géej gi di ñëw di jëm ci kër yi, te mën nañ dem ba nangu ko. Te loolu xam nañ ne léegi ci àdduna phénomène bu réel la. Am na boo demee Rufisque, boo demee Saint-Louis, ñoom déjà ils ont ce problème. Li ñu ci ragal, li ñu am na lu ñuy wax embrun marin. Boo seetloo ñu dëkk Géejawaay, seen télé yi, seen appareil électroménager day gaaw a yàqu, te loolu li koy yàq mooy ci géej gi la jógee. Bande filao yooyu day protéger loolu, day arrêté wala atténuer effet loolu ñuy wax embrun marin. Bande filao yi tamit dina tax ngelaw li mën a set, parce que ngelaw li ñëpp xam ne day am ñuy wax ay gaz carbonique, ay yeneen gaz toxique, mais bokk na ci gaz yooyu gaz carbonique bi nga xam ne bande filao yi moom moo koy absorbé. De façon générale, la forêt rôle boobu lay joué. Donc forêt tamit day contribuer ci taw yi, day contribuer ci taw yi. Loolu lépp tax na ak biodiversité bi fa am, mooy animaux différents yi fa am, ay animaux yu naaw ak yoo xam ne dañuy raam, yoo xam ne nekk nañ fa te dañu leen a préserver. Loolu bokk na ci li tax ñuy xeex pour bande boobu ñu bañ ko tagg.
Ñu daal di nag tàbbi ci wàllu bindu bi ci nag liste électorale yi ñuy laaj pièce d'identité ngir ñu daal di nag bindu ci liste électorale yooyu. Loolu mouvement ndaw yi Ligue démocratique LD Debout ñoom rafetlu wuñu ko. Ñoom nag gis nañ ne doxalin boobu ak pouvoir bi di def dafa bëgg rek daal di ji tere primo votant yi ñu daal di nag bindu, ba tax ñu jàpp ne xeetu nag ci jéggi wàllu àq ak yelleefu ndaw yi bara bokk ci élection yi la daal di nag bokk. Ndaw yu LD Debout di sàkku nag ñu gën a rek yaatal délai bi aju ci wàllu nag bindu mi. Ki yore kàddu nag waa ndawi LD Debout di Boubou Diakhaté indi na ci ay leeral ci micro Abdoulaye Diop.
Tey jii nii, décision bu ñu jël mooy képp ku amul sa carte d'identité doo mën a déposer ci liste électorale yi, doo mën a voter. Te tey jii nii ñëpp xam nañ ni ndaw ñi fi nekk, ndaw ñi amul carte d'identité bëri na, moo ëpp. Donc comme que ndaw ñi amuñu carte d'identité, te ñoom décision bu ñu jël dañoo exiger que ndaw ñi, que ku bëgg a déposer ci liste électorale yi nga am sa carte d'identité, loolu day wane ne bëgguñu ndaw ñi bokk ci jongante yi di ñëw, bëgguñu ndaw ñi bokk ci wote yi di ñëw. Donc il faut que ñu may délai xale yi, ndaw ñi, ñu mën a dem Déposer seen carte d'identité, retirer seen carte d'identité, dem ci centre enrôlement yi pour que ñu mën a bokk ci liste électorale yi. Mais délai bu ñu teg nguuru Macky Sall, le 8 septembre bi ñu bëgg pour que ndaw ñi, délai de date limite bi, loolu day wane ni bëgguñu ndaw ñi jot seeni carte d'identité pour mën a dem ci centre d'enrôlement yi pour mën a bokk ci liste électorale. Te loolu véritablement dañ koy naqarlu, di ko dénoncer, parce que mënoo nekk majorité ci biir sa biir réew, am sa droit, sa àq, sa yelleef pour mën a dem voter, ñu la koy xañ parce que jox na la délai bu gàtt boo xamante ne mu leer leen ne doo mën a ut carte d'identité ba di dem di bokk ci liste électorale. Loolu dañ koy naqarlu, di leen di ko dénoncer, di artu nguur gi ñu yokk délai bi pour permettre à jeunes yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu mën a dem uti ji carte d'identité pour mën a dem déposer ci centre d'enrôlement yi pour bokk ci jongante yi di ñëw.
Desandi ci yeesal yooyu ci wàllu liste électorale yi ca commune bu Grand Dakar, foofu nit ñi bari nañu lool ngir ñëw bindu ji foofa ca sous préfecture ba. Lu war a toll ci 100 ci ay nit di bindu bés bu Yàlla sàkk. Primo votant yi nga xam ne sax jot nañu bindu daal di nag kontaan lool ci li ni mel. Présidente nag bu commission bañ fa samp daal di xamle ne parti politique yëpp teew nañu ca barab ba. Constat bi ak Josette Kali.
Non, mais bu fekkee adresse bi Grand Dakar, alors que lieu de vote bi feneen.
Bangu nëgëndiku yi nekkee ci suuf préfecture bu Grand Dakar, lépp dañ cee toog. Boobee bërëb daanaka bi ñu tàmbalee révision liste électorale yi ba tey day fees dell ki nit.
Liggéey bi, ça se passe bien. Waaw, vraiment on a bien démarré, y a pas de problème.
Mu di mbir bu présidente bi di rafetlu, jàpp na ni gaawoo ba tey lu ëpp ci 50 ci ay nit dinañ leen bind.
Samedi on avait plus d'une cinquantaine, altine bi il y a plus d'une centaine, hier il y a plus d'une. Waaw, fi mu nekk nii daal amuñu benn problème, ça se passe bien à Grand Dakar, ça se passe bien.
Mu yore ay kayit yu bare ci loxoom, toog xaarandi tuuti. Bi leen ndaw nga xamante ni élection locale yi di ñëw lay njëkk a woote ginnaaw ba mu inscrire ba noppi, yàkkamti na élection yi jot ngir mu mën a wàcc woo ak devoir civique am bu njëkk.
Depuis le début laaj nañu que ñu indi suñu carte d'identité, que photocopie bi, recto verso bi. Pour résidence bi réglé woon nañ ko ba pare. Cueillir nañu, jël suñu dossier, ñu patienté, après ñu woo ñu, ñu signé. Ça reste maintenant pour ñu jox ñu suñu récépissé pour ñu dem ñu enregistrer ñu. Waaw, yaakamte naa ko moom, parce que c'est la première fois que may assister genre chose yu mel nii.
Liggéey bi ñu ngi koy amal ci teewaayu représentant yu parti politique yi yépp.
Waaw, ku demandé daal, tu es là représenté dans toutes les commissions.
Tàggat yaram, ñu dooree ko nag ak Ligue sénégalaise bu football professionnel bi am njiit lu bees. Mohamed Djibril Wade, président fondateur bu NGB, moo fa wuutu kii di Saër Seck. Assemblée générale boobu amal nañ ko bésu ko tey jile. Président bu bees bi di woote rek unité, ñëpp nekk benn, jàppalante. Kii di Saër Seck, président bi ñu daal di nag wuutu, gannaaw ba nga xam ne nag remercier na ñi di collaborateur am ñoo mu doon liggéeyal ci boobule nag ndaje, def na itam bilangu 4 at yi mu def ci bopp nag kuréel gi. Ismaïla Marcel Koli.
Kii di président fondateur NGB ñaari tali, Mohamed Djibril Wade, moo wutu Saër Seck ci bopp présidence Ligue sénégalaise de football professionnel. Ginnaaw bu mu gërëmee ñépp ñu jàpp ci yile élection, muy ñaax askan wi ñu boole seen doole ngir jëmal football professionnel ci kanam, waaye it farlu ci xeex mbas mile. Djibril Wade.
Ànd ak fédération, ànd ak club yi, waxtaan, seet naka la ñuy def ba nga xam ne nit ñi nga xam ne ñoo daan fréquenté stade bi, ñu dellu siwaat leen. Mais nag may commencé di wax ne rek dañ nekk situation bu metti, muy situation Covid 19. Football bi nag am na loo xam ne ñun war nañ ko ci liggéey, maanaam war nañu mobiliser wu pour que tey ñu fexe ba feebar boobu génn ci réew mi. Naka lañ koy defee mooy d'abord ñu commencé ñun ñu vacciner suñu bopp, wax suñuy joueurs yi nga xam ne ñoo ñu war a utiliser léegi léegi léegi, dès le mois d'août bi ñu commencé, président club ku nekk répertorier ces joueurs yi nga xam ne ñoo nga war a yóbbu nga vacciner leen. Bu ñu paree nag, mois de septembre, mois d' octobre, ñu jéem a vacciner supporters yi nga xam ne ñoo war a ñëw ci stade yi. Donc ñun dañu am liggéey bu ñu war a def tey ci Covid 19 bi, bay ci suñu waar. Et li ci des mooy nag woo ñëpp, bokk ndey bokk baay, ñu dugg ci consensus bi, liggéey pour que ñu mën defar football bi.
Ginnaaw bu mu nekkee ci bopp bile fédération 8 at, kii di Saër Seck doonoon fi président bu bile ligue, jàpp ne mandat bu mujjeewam bi def na ci ay jéego yu mucc ayib.
Ensemble, nous avons réussi à faire À notre football d'intéressantes avancées. Les compétitions se sont jouées de manière régulière, des conditions d'organisation globalement satisfaisantes et dans les temps impartis, excepté évidemment lors de la Covid qui nous a contraints à écourter la saison passée.
Ci fàttali, Mohamed Djibril Wade moo fi nekkoon premier vice-président Ligue sénégalaise bu foot professionnel ci atum 2017 ba ci atum 2021.
Ñu daal di nag wax léegi ak assemblée générale bu Fédération sénégalaise bu football bi ñu jàpp samedi 7 fan ci weeru nag août bi ci Centre international conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Maître Augustin Senghor ak Madi Touré ñooy candidat yi xëccoo. Naka la vote bi di tëddee, scrutin boobule, ak kan mooy war a voté? Leeral yeeg El Hadji Malick Ndiaye.
Gay toll nañ ci 388, wala nag am lu toll ci rek 430 baat. Loolu nag xibaar bu sës rek ci commission électorale moo ko béral waa Dakar Actu. Ñu jàpp ne futur président bi nag dina am genn wàll gi ak tamit benn su ñu mën ko fal nag ci wàllu premier tour bi. Benn baatu équipe bu Ligue 1 bu nekk ñett lay compter, waaye benn baatu équipe Ligue 2 tamit ñaar lay wàññi. Ñu jàpp ne am na 20 dirigeant ak juróom-ñett yoo xam ne kat ci Ligue 1 ak Ligue 2 bi la ñuy jógee, ak tamit ligue régionale yi, waaye tamit championnat amateur bi ñu boole ci tamit ñi nga xam ne ñoo di affinitaires yi, muy arbitres yi, médecins yi ak tamit waa ONCAV. Buñ ko faram-fàccee nag, équipe amateur ñoo ci ëppale ay baat. Rax ci doole tamit ñii di équipe professionnelle yi, ñoom 70 baat rek la ñu am, 42 Ligue 1, 28 Ligue 2. Kii di président ak tamit ñu bokk ci comité exécutif bi nag dañ leen di fal ci wàllu assemblée générale bi. Ñooñu nag nii la tëddee: bokk na ci ñetti représentant wu club Ligue 1 yi, ñaari représentant wu club Ligue 2 yi, ñetti représentant bu championnat amateur bi, ak tamit ñeenti représentant yoo xam ne jógee ci ligue régionale yi, ak tamit kenn ko xam dafay bokk ci football féminin bi, membre représentant football spécifique bi, ak tamit médecin du sport, ak tamit représentant arbitre yi. Ñooñu tamit war nañoo tànn 23 nit yi war a bokk ci comité exécutif bi. Su fekkee nag dañu appliqué texte yu bees yi jógee woon ci consensus bi, comité exécutif dinañ ko yokk, jëlee ko 23 nit yóbbu ko ci 31. Vote bi nag dafa secret, war am ci discrétion totale. Su fekkee kenn gañewul ci premier tour bi, dafay am deuxième tour. Ñaari candidat yi jiitu na, ñoom ñooy dem ci wàllu deuxième tour bi. Suñ ci paree nag, ki raw moom mooy président Fédération sénégalaise bu football. Li leer ba leer mooy Madi Touré ak maître Augustin Senghor ñoom ñoo nekk candidat. Élection bi nag jàpp nañ ko 7 fan ci weeru août fële ca CICAD lay doon ca Diamniadio.
El Hadji Malick, ñaari candidat yooyu, kii di Madi Touré fas yéene daje jamono ji ñuy wax ak yéen nag club yu Ndakaaru bu ak taskatu xibaar yi itam, ndax woo nañ leen ca boobu leen ndaje ñu ngi koy daal di nag amal jamono jile. Moom maître Augustin Senghor moom nee na dina jàkkaarloog taskatu xibaar yi alxames lay daal di nag doon. Ñu daal di koy nag jeexale ak basket, lu aju ci wàllu final coupe nationale ci wàllu nag jigéen yi. Tey jii ci ngoon, kii nga xam ne mooy tenante du titre bi, ASC Ville bu Dakar ak Dakar Université Club ñoo cay daal di nag laale. Match boobu 20 heures lañ koy daal di amal fii ci stadium Marius Ndiaye. Li lay amoon ci wàllu tàggat yaram, dalal ganu xibaar yi tey jii nag, kii di docteur Yeri Camara la ñuy waxtaan ak moom ak personnel de santé bi débordé jamono jile ndax feebaru mbas mi ak nag li aju ci matuwaay yi ñu war a jël. Waxtaanam séq na ko ak Babacar Samb.
Docteur Amadou Yeri Camara, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Yow yaay secrétaire général bu Syndicat autonome des médecins, pharmaciens et chirurgiens dentistes bu Sénégal. Ñu war a wax ci mbas mi di Covid 19. Lu ëpp 1400 doomi aadama daal di si ñàkk seen bakken. Ni ki démb ci talaata ji rek, lu toll ak 29 doomi aadama daal di nañ ci faatu. Yéen, situation bi leen naka ngeen koy dundee jamono ji?
Ñun moom, situation boobu loolu lañ doon njort, c'est-à-dire que bi ñu gisee progression bi rek la ñu njort fa mu jëm. Moo taxoon looloo taxoon ñu génne ay kàggu yëglu pour wax ne war nañ def dara balaa ñu yegg fii. Situation bu metti la, parce que situation bi dara gënul metti ngay gis ay malades yoo xam ne war ngeen leen mën a faj, seen faj peut-être disponible na li ñu leen di fajee, mais mënoo ko parce que place, il faut place nit génn fa nga soog ko mën fa teg keneen. Ça veut dire que il faut que nit gaañu nga war a mën a jël place boobu jox ko keneen, wala nit ki wér nga jël place bi jox ko keneen. Donc loolu day metti parce que da ngay gis ñu toog di xaar ci kër yi pour am place. Donc loolu situation bu metti la, te ñiy faj dara gënul naqar yi nga gis kenn koo xam ne war nga ko faj te mënoo ko faj te mënoo ci dara yow. Donc situation bu difficile la, te loolu bu amee, maladie bi gën a bari, agent de santé yi dañuy gën a infecté wu. Te fi ñu toll nii, koo waxtaanal, agent de santé boo waxtaanal wax mbiru corona, da lay wax ne man infecté wu naa, keroog laa tane, wala maa ngi toujours sous traitement. Donc loolu commencé nañ même gis agent de santé yi ñàkk seen bakkan. Loolu nag day Day tax ñu interpeller état bi ne ko ñu yokk moyen de protection yi. Moyen de protection yi ñu doon joxe, nañu fexe ba mu yokk ko ba mu doy, ba nga xam ne agent de santé yi dinañ jël moyen de protection yi nga xam ne dinañ leen jàppale.
Boo waxee moyen de protection, mooy équipement de protection individuelle yi.
Voilà, moom mooy moyen de protection yi. Bari nañ équipement EPI nga xam ne ay masque la, ay gants, ay combinaison yi ak ay gel ak yooyu yëpp ñu mën ko yokk. Mais actuellement, surtout par rapport aux gants, par rapport aux masques, surtout masque FFP2 ñu disponible, parce que masque yooyu ñoom ñooy protéger un peu agent de santé yi bu ñuy def consultation, parce que seet nañ de plus en plus dañu am tendance sol masque chirurgicaux yi, parce que alors que masque chirurgicaux yi, yow di nga protéger ki nga xam ne moom ngay consulter, mais boo gisee 10, 20 malade, mën nga ci am ñenn ñoo xam ne am nañ feebar te ñooñu mën nañ la wàll. Loolu nag mooy tax wàllante bi di gën a bareeti. Te aussi le fait que cas yi di gën a bari, day dem ba nga xam ne dañuy xaw banaliser protection bi. Loolu yooyu yëpp day doon ay facteur de risque yoo xam ne day gën a yokk wàllante bi. Mais nag li ñu seetlu tamit moom mooy, wax dëgg Yàlla, gis nañ agent yi, wax naa ko léegi, ñu ngi gën a infecté wu. Te en dehors de cela, gis nañ agent yoo xam ne dañuy dem ba nga xam ne dañuy ñàkk seen bakkan. Moo tax état bi war na taxaw ci wetu agent, surtout agent yooyu nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, taxaw seen wetu famille bi. Waaw, wane ne ñooñu, comme langage martial bi ñu doon utiliser, dañoo nekkoon ci guerre, dañoo daanu ci teeru xare. War nañ leen toppatoo, war nañ toppatoo seen ay doom yoo xam ne ay pupilles de la nation lañ wax nekk. Loolu moom ñu ngi koy xaar ci nguur bi. Te tamit dégguñu nag ñoom ñu naqarlu, dégguñu vraiment, gisaguñu sax fuitu président ci mbirum ñàkk bakken boobu yi nga xam ne constaté nañ ko ci suñu agent de santé yi. Donc loolu nag ñu ngi xalaat, ñu ngi koy xaar, ñu ngi xaar mu taxaw ci wetu agent de santé yooyu yëpp nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, indil leen assistance seen famille bi nga xam ne yëpp ñu ngi koy xaar.
Bu ñu waxee tamit ci agent de santé yi, est-ce que jamono ji lim bi doy na ngir prendre en charge ñi nga xamante ni ñoom ñooy wéy tawat yi?
Non, lim bi moom doyul, te lim bi du mës a doy. Te xam nañ ne fi ñu toll nii, ku wax Covid 19, wax réanimation, wax anesthésiste réanimation. Te xam nañ ne am nañ même ay régions yoo xam ne amuñu anesthésiste. Donc lim bi doyul. Moo tax nag bu fi ñu toll nii, bu ñu fi tolloo, il faut que ñuy renforcer par ak ay contractuels ñi nga xam ne daan nañ leen jël, yóbbu leen ci centre de traitement yi, ñu jox leen seen ay payoor, wut ñi nga xam ne ñu ngi soog a jël, ñu ngi soog a dem retraite, wala ñoo xam ne ñu ngi yeneen secteurs yi, ñu woo leen ñu ñëw jàppale agent yi. Parce que boo ubbee service, il faut nga def fa ay nit, parce que du ay machine rek ñoom ñooy faj. Loolu nag bu ñu ko defee, loolu moom mooy tax mu ñu wàññi charge de travail bi, comme ça agent de santé yi def moins d'erreur, gën a liggéey seen teeyu bakkan.
Et pourtant kii di njiitu réew mi Macky Sall annoncé woon na ni dañuy recruter ay agents de santé. Fan lañ ci toll?
Recrutement bi moom mu ngi doon am, te am na ñoo xam ne ñu ngi leen doon affecté. Mais xam nga déficit bi dafa yàgg yàgg ba nga xam ne koo recruter rek da nga koy affecté ci benn région, ci benn hôpital, pour muy combler déficit boobu. Donc loolu, déficit boobu, c'est différent équipe yi nga xam ne dañ leen di jël affecté leen ci ay centre de traitement pour gérer affaire ponctuelle bi nga xam ne moom mooy centre déficit ressources humaines bi ci centre de traitement yi ak pour prise en charge Covid 19. Donc la plupart des agents yooyu ñu recruter woon, dañ leen recruter di leen envoyé ci hôpitaux yi pour combler déficit bi nga xam ne amoon na. Maintenant il faut recruter ñeneen ñi nga xam ne ak ay contrat à durée déterminée pour ñu jàppale centre de traitement le temps que Covid bi jàll, pour que ñi nga xam ne dañu nekk ci centre de traitement continuer di liggéey, bàyyi ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen service yi mën a def seen liggéey ci service yooyu.
Lu jëm ci assistance psychologique bi, tout à l'heure wax nga ko, am na ay médecins yi ñàkk seen bakken ci Covid bi, pression bi di gën a yéeg saa su ne. Est-ce que assistance psychologique boobu jamono jii ñu ngi koy assurer la ñii di agent yi?
Assistance boobu nag moom gisuñu ko woon. Seetlu nañ ne au début amoon na benn genre cellule boo xam ne defoon nañ ko ci, te boobu dañ doon assister malade, mais ci troisième vague bi gisuñu ko. Mais ci première vague bi amoon na benn cellule boo xam ne surtout doon na assister malade yi nga xam ne dañ leen daan confiné ak yooyu. Boobu dañ ko doon def ak ceeru psychiatrie. Donc boobu amoon na, mais fi ñu toll nii ci troisième vague bi moom gisaguñu ñu raviver cellule boobu, cellule d'assistance psychosociale bi. Mais gis nañ ay initiative.